Léegi fii ñu commencé, balaa ñu ñëw ci journée le 22 bi, macha Allah, njabootu lamb tey dañoo xëy ak mbégte. Muy Bébé Diène mi nga xamante ne ku ko xam ci sa keppaar la ko xamee. Nga yar ko, yoroon ko sa kër ba Yàlla dogal mu xëy amoon ndog ba ñu libéré ko tey. Nouvelle bi, Assane Ndiaye, bi nga ko yëgee?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, ndax ndogal mënul ñàkk ci doomu aadama. Tey jii nii am na ñoon buñ jotoon ci lii Bébé Diène def, ñu jàpp ko ba libéré ko. Am na ñoon buñ ci jotoon tey wala seeni mbokk jot ca loola, dañ gën a sant. Comme ndogal nag dal na ci kawam, Yàlla dem na ba fóot ko ba mu set, ba ñu bàyyiwaat ko, alhamdulilah. Di remercier nag, di sant, di gërëm maître Bass. Ku comprendre làmb, ku xam làmb, ku xam doomu aadama. Mu maître Bass, ñu koy sant bu wër, di gërëm Malick Thiandoum. Li tax ma koy gërëm, lu mu ci doon def rek, maa ngi moom ñoo ci doon ànd guddi ak bëccëg. Ba ñuy toog ak procureur bu mag ba, ñoo ci ànd. Di toog ak juge ba, ñoo ci ànd. Dox lépp, mu jàppale ma ci guddeeg bëccëg nag. Ba biñ may woo ne ma kay jël booy bi, dama woo Malick ñu ñëw jël booy bi. Di gërëm Salaam aussi.
Abdou Salaam.
Doomam la, Abdou Salaam. Jàpp na ci lépp lu ma doon def, dama ñëw woo ko ne ko def naa nangam ak nangam, nii la defee. Yaa ngi dégg, di ci gërëm tubaab. Am na benn xale bu ñuy wax tubaab boobu xees boobu.
Xam naa ko.
Jàmbaar la ci trop. Ak Kalidou. Ak benn xale bu jigéen bu ñuy wax Xadi. Yaayam ku bëggoon làmb la, nekk ci làmb ji, rak magu Safiya la. Di gërëm Medina yëpp. Dañ ko jël ñoom it def ko comme seen doom. Di ko tiitaroo, ndog dal ko, ñu ànd ak moom lépp. Donc dañ koy ñaanal daal ci barki Serigne Saliou.
Nii Gàmbi la woon, ñoo nekkoon ci hôtel bi.
Yàlla bu mu amati benn jafe-jafe.
Amin, amin yaa rabbi.
Sànq bi may dem wax naa ko ne ko,
Ndeysaan.
Boo xoolee ni la Sénégalais yi def, di nga xam ne am nga cër ci làmb ji. Bëgg nañ la. Loo lu ñu yor rek mën nañ la koo jox. Kon góorgóorlu te moytu ay àndandoo. Li Sénégalais yi wax yëpp benn baat la. Na xool fu muy teg tànkam, am ay kilifa. Loolu lañ ko waxee. Waaw, di leen remercier. Yow def nga ci ay émission, xataraayu nga ci ba tàyyi, wax dëgg Yàlla. Xaadim Anta, Muudu Anta, et cetera. Di gërëm famille lamb yëpp. Wallahi al azim, dama doon xool bu baax. Xam naa ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax de, am na gis naa ñoo xam ne dañuy def aussi bëgg maa def nangam. Xam nga maa def nangam jëru ko. Booy defal nit dara, jërut wane, jërut maa def, jërut xool. Suñ boroom xam na ki nga koy defal, xam na. Te Yàlla moom pare na. Te doomu aadama boo ko tanee da nga ko war a jàppale. Toog na ceel.
Incha Allah.
Wallahi lazim. Ñu ngi koy ñaanal daal li nga xam ne dal na ko, Yàlla bu mu ko dalati. Waaw. Di ci nuyuwaale pël bu rafet, di ko ci gërëm. Sonn na ci côté yëpp. Ba bi mu génnee woo naa ko ne ko, sa mbokk bi génn na. Xam nga deret bu amee problème, deret foog mu yëngu.
Waaw, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla sonn na ci. Ñu ngi ko ci gërëm. Di ci gërëm waa aussi waa Difoncé. Difoncé, koo gis ne booy bi nangam, sa doom nangam, groupe làmb yi nangam. Ñëpp ñu leen di gërëm daal. Sénégal yëpp daal ak famille làmb, surtout waa diaspora bi. Ñu ngi leen ciy gërëm ndax xale bi daal xam naa ne sénégalais yi bëgg nañ ko. Te am na fu ñu ko teg. Li war nag mooy mu xoolaat boppam.
Dëgg la.
Def boppam kilifa.
Dëgg la.
Ndax kilifa du doon xele. Yàlla moo koy def ci yow.
Wallaay. Waaw. Du ci âge.
Du ci âge. Li ñuy noppal daal moom moo koy def. Waaw, ma lay gërëm bu baax a baax. Loolu foofu la laa ci yem.
Jërëjëf Modou Anta, sa yow wala balaa nga ci wax sa Xaadim Anta Seck, parce que yow njëkk nga ci wax tey. Bébé Diène.
Waaw, comme li Assane wax rek, Bébé Diène xale la, di xale bu am avenir nekk si làmb ji. Njuumte nag, ku dul juum amul, Yàlla suñu borom rek moo dul juum. Dafa juumoon, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom mu bañ a juumati rek. Ndax avenir la, bi mu fi mujj moo Fourrière la, dafa duy arène nationale ba mu fees dell. Ñëw tuus lu neex, bëre lu neex daan. Kon avenir am mi ngi ci làmb, comme li Assane wax, na bañ a àndandoo. Mën na la dugal ci lu nekk.
Dañ koy tànn, àndandoo dañ koy tànn.
Waaw, àndandoo dafa baax de. Àndandoo yomb na, mais am xarit jafe na. Kon na xool ñi muy àndal, xam ne xale la, kilifa la. Biñ ko jàppee ñu bari def nañ ci lu ne. Man ay sëriñ sax Surtout saa Touba woon na ma ci di ci def ay ñaan. Kon nga xam ne kooku nit ñi ñoo ko yéene. Mu nekk xale bu ndaw, 97 la judd, xale bu ndaw la. Bi mu bëree mbappatu géej gi fii sama kanam, moom aada booy bawal sama kanam la woon. Loolu yàggul. Ba mu fa jógee, Prince tëggal ko, mu ñëw daan, ñëw daanu ak càndum, ñëw nekkaat ci lancé bu baax, Assane génne ko. Kon kooku dafa war a xam li mu doon, xam ne moom kilifa la, avenir la, avenir am mi ngi ci kanamam, xale bu ndaw la. Mu xoolaat bu baax yoonam. Xam ne nag léegi juum juum juumaat moom Tayef lay doon.
tayef la.
Na xoolaat bu baax li muy def.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal daal, Yàlla bu mu fa dellooti.
Amiin.
Ñëw toog fii si làmb ji, gérer carrière am. Moo xam li mu bëgg si làmb, Yàlla na ko defal, ndax suñu boy la. Dañ doon déggante lu bari, di gisante fu bari. Heure bu ñu gisee ñu waxtaan lu bari.
Macha Allah.
Kon kooku kenn la ci ñun, dañ koy ñaanal jàmm ak salaam.
Macha Allah. Moo daan.
Waaw, Alaaji Lamine, li ma siy dolli mooy que xam naa ne booy ëm moom, ku ko gis kontaan na trop. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne suma waay la, ñoo dëkk nekk fële ca marché Asalem. Moom muy tailleur, man may commerçant, ñu nekk foofu di jaay. Wax dëgg Yàlla, dañuy taxaw di waxtaan ci Bébé Diène lu bëree bëri. Ba avant ñu koy arrêté bi ñu doon wax ci combat ak Boy Dakar, nga xaw cee sori lool. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne moom fi mu ne nii kontaan na trop. Mais Lamine, Bébé Diène moom moo war a xoolaat digganteem ak Sénégalais yi, mais Sénégalais yi wàccoo nañ ak moom. Parce que tamit bul fàtte ne Kaaw Cissé ba tey mi ngi si prison bi.
Waaw, ñu koy ñaanal.
Est-ce que yaa ngi dégg ñuy wax ci Kaaw Cissé? Te pourtant boobu tamit cas social la. Donte nag ñun ñii nga xamante bi ni wax dëgg Yàlla dañuy yor micro di def, ba tey dañ siy wax. Babacar, sa xarit, dem na ba fu kër yaayam jëli ji yaayam interview, men mi dem naa fa aussi tamit ba tey dara. Kon tamit comme ni ñuy ñaanale Bébé Diène rek, ni ngi ñaanale Kaaw Cissé noonu ak mboolem bër boo xamante bi ni caabi féete na la ginnaaw, Yàlla def nga génn ak jàmm. Bébé Diène daal na góor góorlu, bu demee sax bu jaree ba gis benn xale bu mu bëgg, ñu may ko ko, mu xam ne léegi kilifa la. Parce que Lamine nag, kaay ma wax la, coow li bëri na, mais ku ci am jabar di nga réglé.
Yow réglé nga.
Wallahi lancim, non, xam nga man kii yu ma woon, man donga daara la, du ma dugg ci ay lobeeg yooyu noonu, xam nga.
Réglé woo.
Coow li bëri na, mais ku si am soxna ku nekk di nga réglé, parce que boo génnee yaa ngi xalaat nan laay delluwaate kër ga si jàmm. Même yow bu dul sa bopp sax, yow di nga ko xalaat noo koy fekkee si jàmm ak yeneen ak yeneen. Loolu dafa am solo. Tey di nga tëdd ak moom ba guddi, nga xalaat tey bu feebaree nga war a jëli faj, dugg si yeneen ak yeneen. Day dem ba looy dugg lu nekk da ngay am ay nawle, mais bokkut ak benn Modou Anta boo xamante bi ni amul jabar, amul dara, nekk undu, bu génnee du lijjanti dara. Comme li may wax chaque jour rek, gis nga àdduna moom, comme li ma la waxoon tey arène nationale laa lay waxaat, àndandoo yomb na, mais xarit dafa jafe, comme ni ko Xaadim Seck waxee léegi. Am na si ñoo xam ne dañuy ànd ak yow pour jaay la, dugal la si lobby, après ñu dem toogee na le, bàyyi la nga takk si loolu noonu. Te tey bokkuñu. Tey man bu fekkee ne siiwuma, kenn xamuma fenn, may ànd ak Xaadim Seck, ñëpp xam ko. Tey bu coow amee, Xaadim la ñuy jàpp, parce que moom la ñu xam. Tey même man bu ma defee sax, Xaadim min àndalal moom la ñuy jàpp, parce que ndax lañ moom la ñu xam, moo ci gën a siiw. Kon moom na moytu loolu, nañuy moytu moom ñuy utiliser ci image am di ci def yenn yi. Moom lu mën di def ci côté am lu nekk garaawul, mais Bébé Diène la ñuy wax. Na góorgóorluwaat bu baax, mu delluwaat dëkki maam ya, mu jéem a sang yaramam ba mu baax, mu doog a ñëwaat si làmb ji. Bu fekkee ne yooyu yëpp mënta am, ñu jéem koo daggal bi mu dem tukki, noppal ay mbokkam, noppal ay xaritam, noppal monde de la lutte, parce que gars yi sonn nañ ci moom. Juum na, ndogalu suñu borom la. Juumaat na, xam nga mën na ne loo xamante ne destin de jëla, mais troisième fois waru ko. Bu boobaa yat bi da koy dal, te na moytu loolu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñoom góorandooy sonn nañ ci torop, ku si mel ni Papa Abdou Salam, maa ngi ci doon waxtaan ak moom, sonn nañ ci torop. Ñoom Tafa Naar, wax dëgg Yàlla, ba ci Ama Baldé xaritam, ñëpp daal wax dëgg Yàlla kontaan nañ quoi. Wax dëgg Yàlla, beneen cas bi si des moom mooy cas Cissé, ñu taxaw si pour suñu borom may ko liberté totale quoi.
Assane Ndiaye, 2 ans, 2 ans d'absence yi nga xamante ni Bébé Diène def na ko, ndax mën na ko yàqal dara?
Non, 1 an 8 mois.
8 mois.
Waaw, presque, non, presque 2 ans bëriwul quoi.
Bàyyi ma la benn affaire, moom Yàlla may na ko loo xam ne tey jii rek bi mu ñëwee kër ga dafa mel ne mbër bu daan, mbër mu daan ba ñibbisi.
Ndeysaan.
Yàlla mi ñu bind xam na ne tey la ëpp jàppale, tey la ëpp public, tey la ko nit ñi gën a bëgg. Xam nga Yàlla ko may Yàllaa ko may fu mu dem nit ñi bëgg.
doole ji.
Bayre ba.
Yàlla xam na ne bu mu génnee ay garde woo na ma ne tey monté wu ma Bébé Diène génn o war na ma faa fekk.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi tallaahi. Comprendre nga, nit ñi moom Yàllaa dogal ci moom loolu.
Ndeysaan.
Beneen bi, ab yar am na ko. Problème mu jigéen xaw ma ko ci. Xaw ma amu ko. Sonalu ko. Comprendre nga. Li manqué mooy li ma ko wax rek, mbër day am gétt.
Dëgg la.
Gétt.
Surtout.
Surtout ça.
Mooy l'essentiel.
Mbër am nga foo lekk, am nga foo naanee, Mbër ndawal la bëgg. Soo demee Rue 5, fu la neex salaam ñoom mëma, fu la neex dagg jël. Mën ngaa xëy léegi léegi ci place bi am fa 100 000, am fa 50 000. Kon damay jàpp ne rek ndogal la, mais du problème mu àdduna.
Dëgg la.
Comprendre nga, néeg laa ko jox. Matelas 20 millimètres. Amul lenn lu manqué. Kon ndogal su amee rek da ngay xam ne lii ndogal moo am.
Dëgg la.
Mais ñi ngi koy ñaanal daal, lii nga xam ne dal na ko, Yàlla bu mu ko dalati.
Amiin.
Amiin.
Lépp lu ñu ci waroon aussi pour jàppale ko te Yàlla rek tax, danañ ko def. Taxawu ko ci côté yëpp.
Incha Allahu rabbi.
Wallahi azim, dafa dem ba bokk ci deret ji, ndax sëñ Saliou rek bi ñu gisee Bébé Diène tey, boo gisee ni mu def, day mel ne man ma tukki woon ba ñëw.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi taala.
Bi mu ñëwee direct kër ga.
Bi mu ñëwee direct kër ga la def. Sama soxna ñëpp, waa booy yi ñëpp a doon jooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu bokk na ci famille bi ba pare.
Macha Allah.
Te wax dëgg Yàlla, avant muy génn sama kër ba bu daan dem Pikine ay cant sax, salaam lay woo, salaam woo ma, ma soog ko bàyyi mu dem. Mais dem na ba benn moment, xam nga, coow li dara Duñ bàyyi kenn ak ñaar ñu ànd.
duñ bàyyi weer ci benn fan.
Nee naa ko li ma lay xamal, jour bi ko Reug Reug daanee, mu sol benn maillot kusum di jooy affaire yooyu noonu. Ma ne ko da ngeen a bëree ba naan jël bi leer na leerul. Soo continuer entraînement déwén da nga ko daan. Parce que gars yi fii ñemewuñu ko te yow ñeme nga ko. Wax ak moom ba mu la ree, ma génn 20 000 jox ko, na ko demal nga jënd yàpp ak sa gars yi reer ngeen ñëw.
Déwén bu mu ñëwee Ca déwén bu la ko
mu def noonu. Ca déwén sa la ko daan. Ne ma papa, li nga ma waxan lépp dëgg la. Ma ne ko nag 2 ans laa la may, lu mbër am nga am ko.
Wallaay.
Yàkkamti.
Wallaay.
Wallahi al azim, du ma ko ànd ak moom di ko jay. Soxlaawu ma ñaar dërëmam.
Vraiment.
Bu amoon 20 millions.
Amagul soxla.
Wala mu am 100 laa yemale. Su gañewaat tournoi bu ñëwee dama ko naan sa yaay Guinée ngay njëkk a jox. Jëmal jox ñoom salaam, bul ma jox dërëm man. Wala mu gañe ñëw, ma ne ko defoo dara, pourquoi ngay may nangam nangam? Baal ay may, loolu bokkul ci Làmb bëril daan, boo daanoo dem, dama koy du ma ko may dara.
làmb.
Noonu lay
Jour bi la daanoon Reug Reug.
Voilà.
Bu ko daanee ba pare la sax.
Bi ko daanee ba pare ba toog ci cumikaay.
Dañ koy ñaanal daal, lépp loo xam ne tolof tolof lam, Yàlla bu mu ko gisati. Te wax dëgg Yàlla nag, kilifa yi bëgg nañ ko, Sénégalais yi bëgg nañ ko. Man tey laa si xam dara. Li ma woo Lamine ak diaspora bi, damaa mujj yéem sax. Ma ne ko xoola, ay sëriñ bi ma woon ma kii, wallahi al asim, dama am ci moom yéene.
Ndeysaan.
Sa Touba léegi la ko wax sama kanam.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu, yaa ngi dégg. Donc am na avenir, ñu woo ñu Sénégalais yëpp ñu jàpp ci. Surtout waa Médina. Seen jom la joo xam ne lépp loo waay soxla ci làmb, moom mën nañ ko ci am.
Loolu am na.
Waaw, jaajëf Lamine, maa ngi lay gërëm.
Macha Allah, loolu
Waaw, Lamine di ci félicité tamit Boy Kayre.
Boy Kayre laa bëgg nag.
Boy Kayre ak ay ñoom Diène Kayre.
Sànq ak beneen booba xale bu ndaw ba ak Kayre ji.
Xel day fàtte. Mbagnick Kayre.
Mbagnick Dafa sori ci booy bi.
laay.
Mbagnick ay xarit lan. Mbagnick moo ko indi écurie bi.
Dégg nga Man nit rek laa xam.
Mbagnick.
Moom Mbagnick dafa sori ci moom. Kayre nekk aussi borom xol bu oyof. Bëgg booy bi, wallahi al azim.
Amu ci sago.
Tey rek waxtaan nañ ci lu bëri. Ma ne ko nag, xam nga xel yëfu xele la, ndogal am na. Nan ñaan Yàlla rek ñu fóot ko ba mu set, teg ko ci raay bi.
Incha Allah.
Xool leen.
Waaw, Kayre moom jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.